Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yaa ngoog, dañ koy doore rek ak mbirum Azoura Fall ak El Hadj Ousseynou Kairé, nga xam ni nag fan yi ñu weesu dañoo amoon jafe-jafe ak yoon ba ñu jàpp leen ginnaaw kàddu ya nga xamante ni yëkkati woon nañ ko jëmale ko ci ki fi nekkoon njiitu réew di Macky Sall. Lool nag moo waral démb ci àllarba ji, yemoo woon ak 4 fan ci weeru juin di atum 2025, tribunal nag daane leen daan 6 weer yu nga xamante ni duñ ko tëdd. Moom Azoura Fall nag, ci fàttali, bàyyi woon nañ ko mu ñibbi këram gannaaw sax daal liberté provisoire bu nga xamante ni amoon nañ ko. Keneen nag di naataangoom di El Hadj Ousseynou Kairé nag, moom desoon ca kaso ba doon xaarandi la nga xamante ni moo di atte bi. Waaye démb daal attekat bi daal dinay joxe la nga xamante ni moo di dogal bi, mu di kaddu yu nga xamante ni daal dañ koo jaarale woon ci ay vidéo yu nga xamante ni ñu ngi ci doon yàq Macky Sall lu mel ni xeme. Luñ ci mën a jàpp daal moo di gannaaw daan yooyee ne Azoura Fall moom bàyyi woon nañ ko ca bàyyi bu négandiku ba, waaye moom mi di El Hadj Ousseynou Kairé nag itam moom tamit bàyyi nañ ko gannaaw dogal bi nga xamante ni attekat bi daal dinañ koy jël. Mbokk yi, ba tey rek dañuy daal di àddu ci mbirum yoon itam nag, wax ka nga xamante ni nag moom moo di Oumar Sow. Moom itam nag démb ci àllarba ji nag moo nekkoon atte bi nga xamante ni ñu ngi ko doon atte. Moom daal ci itam bi nga xamante ni sax jàkkaarloo na ak attekat bi, li mu njëkk a def rek moo di jéggalu, ndax daal jàpp nañ daal kàddu yu nga xamante ni daf ko daal di yëkkati ngir daal itam nag défendre kenn ki ministre Macky Sall yi. Moom daal jàpp nag loolee ab lapsus la boo xamante ni daal dafa daal di am. Waaye nag moom jàpp nañu sax ci ay kaddu ya nga xamante ni Waly Diouf Bodiang yëkkati woon na ko, loolu rek daal mënoon na firnde kaddu ya nga xamante ni moom mii di Oumar Sow yëkkati na ko rek ngir daal wane ni rek ña nga xamante ni tey jii ñoo fi nekk dañoo bëggoon takkal kii di Ismaïla Madior Fall bracelet électronique. Waaye itam saa nag moom Omar Sow démb itam anam bi nga xamante ni daal noonu la dundee ci itam nag garde à vue ak kaso ba, loolu lépp daal na ko itam nag jàkkaarloo wax ko ña nga xamante ni ñoom ñoo di àttekat bi, dem sax bay jigalu ak rëccu ci li nga xamante ni daal defoon na ko. Loolu nag moo daal ka nga xamante ni nag moom moo di procureur daal li mu sàkku ren moo di daal moom mi di Omar Sow ñu tëj ko daal atu kaso bu nga xamante ni daal 6 weer daf ko tëdd ak dem sax joxe amende 40,000 ci suñu koppar. Lu ci mënti am daal nag moom Omar Sow ca kaso ba lay tabaskee, ndax daal ñu ngi xaarandi rek la nga xamante ni moom moo di délibéré bi ñu war koo joxe 18 ci weeru juin atum 2025 bi ñu jëm. Mbokk yi, ci beneen mbir la ñuy daal di wax ci mbirum càccum jur ba nga xamante ni nemmeeku nañ ko ci diwaanu Somone, ci ab benn bergerie bu nga xamante ni daal gardien yi dañ leen daal di blessé. Waaye itam sax nag am ay itam nag xar yu nga xamante ni sax donte yóbbu ñu leen yéen ki seen ay cër dañ ko daal di dagg. Mbir mi nag neen sax ab groupe bu nga xamante ni daal dañoo daal di itam nag armé wu yor ay ngànnaay, ay jaasi ak yi ci aju, ngir nag bëggoon songu la nga xamante ni daal moom moo di ab benn bergerie bu nga xamante ni mu ngi ci diwaanu Sowon. Waaye daal itam nag njàmbarte bi nga xamante nag kenn ci gardien wane na ko ba mu daal di daw nag wëri wëri ña nga xamante ni nag ñoo takk dari ngir yëgal leen mbir mi, lool sax moo leen ci daal di génne. Donte nag am na ci kenn ki garde corps yu nga xamante ni daal gaañ nañ ko, ndaxte moom ay jaasi lañ ko coor ba ñu koy toggal xewar ba sax ci l'hôpital la daal di mujj. Mu nekk nag acte bu nga xamante ni bu ñu sukkandikoo ci président des éleveurs du Sénégal di Ismaïla Sow, moom daal daal dinay ñaawlu jëf yi nga xamante ni yenn saa yi dañ koy nemmeeku ci yenn ci ay gox goxaat yu nga xamante ni ay sàmmkat wala dem sax ay éleveur dañ fay daal di nekk nag di gis saa su nekk rek ay sàmba boy di ñëw di jël la nga xamante ni moom moo di seenub alal, rawatina ay jur. Mbokk yi, dañuy àddu itam rek ci beneen mbir nag, wax itam la nga xamante ni moom moo daal di xew foofee ne ca diwaanu Diamniadio, ñeel daal liggéey bu mucc ay bu nga xamante ni daal foofee ne waa gendarmerie def nañ ko ngir nag daal di itam nag jàpp daal benn réseau bu nga xamante ni daal ñoo ngee daal ay migrants irréguliers lañ, maanaam dañoo bëggoon tukki jaaree ko ci yoonu ndox mi. Opération boobu daal mi ngi am nag gannaaw ab renseignement bu nga xamante ni nag jot nañ ko ci xayma daal nee nañ nag jàpp nañ ci 53 nit yu nga xamante ni daal seen nationalité dafa wute, am ci 19 yu nga xamante ne nag ñooñee ay sénégalais lañu, ñetti bissau guinéen, benn guinéen ak itam sax di gambien. Loolu nag nekk nag lu tax sax gannaaw opération boobee ne ñoom waa gendarmerie nationale di gën a ñaax sénégalais yi ak itam sax askan wi yëpp daal gën leen dimbali ci ab collaboration ngir nag di leen dimbali daal ci yenn ci ay jëf yi nga xam te nag yenn saay dañ koy nemmeeku fii ci diwaanu Sénégal, te ay nit nag bëgg a jël ay gaal génn réew mi mbëkk ji.
Te loolu nag nekk nag lu nga xamante ni yenn saa yi mën naa di gàllankoor ci seenu bakk. Ci diwaanu Ndakaaru Njaay, rawatina sax ci banlieue ba, yéene saa yi dañ fay nemmeeku nag ay jaaykatu puus-puus yu nga xamante ni saa su nekk rek ñoo ngi gis ci ñoom nag ay mbir yu nga xamante ni dafay gën di tey xel, mu di daal mbirum nag trafic de drogue bu nga xamante ni daal nemmeeku nañ ko ci ñoom. Loolu nag moo waral sax ñoom ñii di waa brigade régionale des stupéfiants di BRS bu Ndakaaru Njaay daat nay démantelé encore beneen réseau bu nga xamante ni nag ñoom ñii nii dañ doon yëngatu rek ci mbirum trafic de drogue. Mu nekk daal ay nit yu nga xamante ni seen puus-puus café lañ yoroon doon jaay la nga xamante ni nag moom moo di loolee ñuy tere. Loolu nag mi nga am fan yii nii daal gën gaa gàtt juróom-ñeenti nit dañ teg loxo talaata bi ñu weesu, gannaaw nag ab descente bu nga xamante ni nag ñoom yi takk der yi amaloon nañ ko foofee nag ca garage des Beaux Maraîchers bu Ndakaaru Njaay. Opération boobu nag ñoom itam defkatu ñaawteef yooyu daal liñ fekk ci ñoom daal nekk na ay cornet yu nga xamante ni nag bëri na loolu, ay comprimé ak itam sax yeneen xeetu drogue bu nga xamante ni daal loolee dañ ko doon jaay ci seen ay clients. Nekk nag beneen démantèlement bu nga xamante ni takk der yi def nañ ko gannaaw sax fan yi ñu weesu itam nag yeneen nit yu nga xamante ni ci li leen doon yëngu nag doon jaay ay pousse-pousse, waaye nag nëbbatu woon di jaay la nga xamante ni moom moo di drogue. Ñoom ñi nga xamante ni nag te nañ leen loxo jamono bi, ñoom ñëpp placé nañ leen en garde à vue di xaar ana ban dogal la yoon di jël ci ñoom. Ci beneen mbir la ñuy daal di àddu wax ci nag réerub waa ji nga xamante ni ñu ngi koy woowee Seydina Ababacar Ndiaye. Moom nag di ab ingénieur, waaye tam sax nekkoon ab ancien basketteur professionnel. Moom daal ay fan a ngi nii kenn gisu ko. Mu nekk daal ku nga xamante ni nag réeram jamono bi jaaxal na ñi nga xamante ni ñoom ñoo di ay mbokkam. Moom nag bu ñu ñëwaatee nag ci parcours daal, nekk na ku nga xamante ni fële ca lycée bu Limamoulaye la génnee, amoon baccalauréat ba ni mu demee nag jàngi fële ca bitim réew. Moom nag daal jamono bii ne nag ci ay jafe-jafe yu doy waar nekk, ndax daal amaan na sax ñëpp bu ñu gisee dañu yaakaar nag kii ànd naa xelam, waaye daal am na lu nga xamante ne daal dañ koy jàmbat ci xelam. Moom nag buñ koy mujjee gis daal ñeneen nag 27 la woon ci weeru mai bi ñu génn foofee ne ca plage bu Yoff. Waa gendarmerie nag biñ leen yëgale loolu nag boobu ba léegi ñoo ngi itam nag yëngu ca la nga xamante ne nag moom moo di recherche yi, waaye ba tey daal kenn gisu ko. Loolu nag moo waral jamono bi daal ña nga xamante nag ñoo di mbokkam ak geñaalam ñëpp ci naqar ak tiis la nekk gannaaw réerub seen doom jogee ne di Seydina Ababacar Ndiaye. Ci diwaanu Temento la ñuy dal di dellu nag wax ci faatu ka nga xamante ne nag moom moo di opérateur économique boobee ñuy woowee ci turu Moussa Ndiaye. Ka ko faat nag yoon jël na ndogal, di infirmier chef de poste bu gox ba nga xam te ne daal moom lañ daal di joxoñ baaraamu tuuma ni moo faat opérateur économique boobee ne. Loolu nag moo daal ka nga xamante ne nag moom moo di juge bi nag daal dina jël ndogal daal di koy placé sous mandat de dépôt, di ko toppee nag mbirum faat bakkan, xoqatal ak itam sax daal di koy suul te amu ci woon nag benn ndigal yoon, ndax daal moom daf ko daal di suul te waxul kenn dara. Loolu nag moo war daal nag ñu jàpp daal moo di nag moom mi moo daal di faat ka nga xamante ni moom moo di Moussa Ndiaye. Moom mi nga xamante ni nag moo di Moussa Ndiaye daal nañ koy jibal boromam foofee ne, ndax nag neen yaram bi dafa commencé woon yàqu ba sax kenn mun ko woon delloo fa nga xamante ni moom moo di ca dëkkam. Mbokk yi itam rek ci beneen bi la ñuy daal di àddu nag, mbokk yi nag wax ci la nga xamante ni nag moom moo jëm ci la xewoon ci diwaanu Touba Mbacké, ñeel daal mabbu ab immeuble bu nga xamante ni daal gën gaa gàtt rek 11 nit ñoo ci ñàkkoon seen bakkan. Loolu nag moo waral gannaaw jéey joojee ne moom mi nga xamante ni nag moom immeuble boobee di Mbay Sarr nee nag daal nay génnee ab koppar bu takkoo takku daal di koy dem nag jébbal ñi nga xamante ni daal ñoom la seen ay mbokk daal di ñàkk seen bakkan. Niki noonu sax nag neen sax moom xalifa général des mourides di Sëñ Muntaxa Mbàkke moom itam daal nay génnee ab koppar gu takkoo takk moom itam daal ngir daal ñu daal di koy jox ña nga xamante ni ñoom la seen ay mbokk daal di loru ca la nga xamante ni moom moo di effondrement boobee ne. Lu ci mënti am daal ci fàttali nag mbir mi mu ngi amoon fan yi ñu weesu fële nga xamante ni moom moo di ca diwaanu Touba. Mu nekk daal itam nag jéye ju nga xamante ni daal tax na moom jëwriñ bi nga xamante ni moom lañ dénkoon wàllum biir réew mi di Jean Baptiste Tine ñëwoon na ngir daal di def inspection ca la nga xamante ni nag moom moo di effondrement boobee ne, wax ci daal ana ban dogal la ci nguuru Sénégal war a jël. Doy waar wa nga xamante ni ca diwaanu Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar la xewee, bañ ko doon attee sax ca tribunal ba nag ñeel benn menuisier bu nga xamante ni mi ngi toll ci 24. Moom nag jóge woon ci diwaanu Koungheul ñëw fii ci diwaanu Thiès kaay di fi daan dooleem ba ni mu xamante ak benn xale bu jigéen bu am 15. Ñoom ñaar nag seen ngoro dem sax ba àgg ni ka nag moom xale bu góor bi dem ñaani xale bu jigéen bi ngir ñu may ko ko, waaye nag loolee mujjewul antu ndax waajuru xale bu jigéen bi moom xale bu góor bi nag tegu ci baat xëy rek jël ay bagaasam ànd ak xale bu jigéen bi ñibbi ci dëkkam ci Koungheul.
Nag ñëw ni ay waajuram dañ ma may soxna, moom itam daal ñu bàyyi ko foofu nag mu nekk xale bu jigéen bi lu toll ci weer wala 2 weer. Noonu daal ci ay recherche yu nga xamante ne daal mbokki xale bu jigéen bi ñu ngi ko doon amal ba ñu gis seen doom porte plainte. Mbir moom nag lañ doon àtte foofee nekk tribunal bu grande instance bu Thiès kaay. Loolu nag moo daal ci bu ñu tëgg nag moom waa gi tëj nañ ko 2 atu kaso gannaaw jëf jojee nga xamante ni def na ko. Mbokk ñu koy tëjee ak ay defkatu ñaawteef yu nga xamante ni defoon nañ lu doy waar foofu nag ca diwaanu Kidira, ca quartier Liberté, ci ab benn boutique bu nga xamante ni daal ab braquage lañ fa doon amal. Laata boobu sax neen nag dañoo njëkkoon songu ab boutique naar ba daal di fay gaañ sax benn Mauritanien bu nga xamante ni kooku itam nag boutique la fa amoon. Ñaari samba boo yuñ jàppuñ daal ñoo ko defoon, ñooñu yoon tegoon na leen loxo te ñooñu sax nee nañu ci koñ boobee lañ daal di dëkk. Mbir moom nag lañ doon daal atte ci diwaan boobee ne ñaari xale yu góor, kenn ki tolloon ci 21 at ca jamono yi muy def ñaawteef boobu itam nag kenn ki toll ci 23. Ñoom ñaar ñëpp daal yoon daan na leen tëj seen giirub dund gannaaw ñaawteef yi nga xamante ni daal ñu ngi ko doon amal ci gox goxaat yooyee ne ci ab benn boutique alimentation. Mbokk yi, mu ngi noonu, lii moo nekkoon tey yenn ci ay xibaar yu nga xamante ni ñoom ñoo gën a fës ci bis bi. Nees tuut ñu ñëw ak yéen ci seen faram-fàcce fait divers du jour. Mbokk yi, di leen nuyu bu baax a baax, amati rek mbégte kontante ci ni ngeen di ànd ak ñun saa su nekk rek ci seen xibaaru fait divers yi nga xamante ni dañ koy faram-fàcce rek bis bu nekk ànd ko ak yéen. Tey nag ca diwaanu Thiès kaay la ñu jëm, fas yéene àddu rek ca mbirum coowal sàkku ba nga xamante ni àtte nañ ko ca tribunal bu grande instance bu Thiès. Ñeel benn waay boo xamante ni daal moom ab maçon la bi wuyoo ki turu Bekante, dëkk ca diwaanu Koungheul. Moom nag jóge woon ca diwaanu Koungheul, waaye itam nag ñëw Thiès ngir daan si dooleem. Mu nekk nag ab menuisier bu nga xamante ni dafa ñëwoon fii rek jàpp ni daal bu fi toogee amaana buntu wërsëgam dina gën a ibbeeku. Moom menuisier bi nag toll ci 24 at, ñëw installé nag ci benn koñ boo xamante ni daal mi ngi ci diwaanu Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar. Ku ne xam ne nag yenn saay am na ñu nga xamante ni buñ fi ñëwee dinañu am ñu leen dalal, dinañ am ñu ñu xamanteel. Ci loolu daal moom mi nga xamante ni moom moo di menuisier bi, Yàlla boole ko ak benn xale bu jigéen bu nga xamante ni mi ngi ko turu M Cissé, toll ci 15 at. Ku wax 15 at nag wax xale boo xamante ni kon mesureagul. Ci noonu ñoom ñaar Yàlla boole leen ci ab relation bu nga xamante ni ñu ngi ci woon ñoom ñaar. Relation bi sax amaana ne nañu ñu bari xamoon nañ ko, waaye xam nga relation rek yenn saa yi buñ demee nag ba cofeel gi nag dugg, ku nekk da ngay woon sa morom ni ko daal yow laa bëgg, yow laay sëyal. Waaye xam nga rek yenn saa itam nag nit da ngay bëgg dara, fekk itam nag la nga bëgg ña nga xamante ni ñoom ñooy ay mbokkam duñ ko bëgg wala duñ ci ànd. Gannaaw nag bi mu gisee ni que nag ñoom ñaar seen relation yàgg na. Moom xale bu góor bi di Bekante daal di dem ci kër xale bu jigéen bi ngir waxtaan ak ay mbokkam ne leen kat seen doom ji dama ko bëgg, dama bëgg ngeen meme ko soxna. Mais malheureusement nag la mu yaakaaroon mooy am amul, ndax ba mu demee nee nañu pour itam nag tàllal loxo ngir ñu may ko xale bu jigéen bi, dañ ko ne kat xale bu jigéen bi mënuñu la ko may ndax ab mineur la. Ci noonu nag ñoom ñaar du kenn ci ñoom koo xam pare woon nga pour bàyyi sa moroom, tellement que ñoom ñaar dañoo minanti woon. Waaye taxul ni daal nag moom maçon bi duggal na ci xeenu ko kat xale bu jigéen bii duñ ko ko may tey, duñ ko ko may suba, duñ ko ko may ginnaaw suba. Waaye nag moom xale bu jigéen moom itam taxaw fi mu taxaw rek ni itam nag moom waa ji la bëgg. Ba itam nag benn bis moom xale bu jigéen bi nee nañu mu daal di tàggoo ni dafay daal di jàngi école. Ndekete yoo nag jàngi école boobu nag boobu fekk na moom xale bu jigéen bi pare na ay bagaasam, daal di ànd ak aw faram, ñu dugg ci taxi dem gaaru ceer ngir dem fële nga xamante ni moom moo di ca diwaanu Koungheul. Waaye lu ci mënti am daal nee nañ nag itam moom mi nga xamante ni moo di xale bu góor bi, bi mu àggee fële ca diwaanu Koungheul nag dafa ñëw présenté ay waajuram xale bu jigéen ni leen kat kii Sama soxna la, dañ ma koo may. Man nag foofu parenthèse moo di nag nan ngay takkee soxna te say waajur yëguñu ko. Man loolu nag moom franchement jaaxal na ma trop ci cas bi. Xam naa à la fin dinañ ci itam nag ñëwaat. Mais nag bi mu ñëwee ay wajuram ne ko: "Yow nan ngay takkee soxna te waxuñu ko?" Mu ne leen: "Déet, dama xëy rek paa bi may ma ko." Kon mooy loolu, jeex na. Ñoom itam ñu jàpp ni seen doom li mu wax dëgg la. Mu dëkk ak xale bu jigéen bi ci benn kër, di yeewandoog moom, di fanaanandoo ak moom. De pendant ce temps nag ña nga xamante nag ñoo di waajur xale bu jigéen bi jommi carrément, jaaxle carrément, ndax amul fu ñu warul seen doom bu jigéen boobu. Ndekete nag boobu daal seen doom bu jigéen entre guillemets mi ngi ca Koungheul di sëy sëy bi, sëy nag boo xamante ni kenn mayewu ko, moom moo forcé boppam pour dem maye boppam pour sëy. Léegi nag mbir mi di daal di itam nag daw, ñu ciy xuusandi, ñu ciy xuusandi ba nu ñu gisee xale bu jigéen bi daal di koy andiwaat fii nga xamante ni moom moo di ci diwaanu Thiès kaay. Ci noonu nag lañu daal di porter plainte ba nu ñu jàppee xale bu góor bi daal di koy andiwaat fii ci Thiès. Par la suite nag enquête bi di xuusandi ba nuñ ko placé woon sous mandat de dépôt, donc ko toppee rek mbirum enlèvement et détournement de mineur. Biñ ko jàppee moom waa ji mu jàkkaarloo ak àttekat bi, ñu laaj ko lan moo tax nga yóbbu xale bu jigéen bi. Li ma expliqué rek moo di ñoom ñaar dañoo bëggante woon. Xale bu jigéen itam daal avoué na leen ko kat ñoom ñaar dañoo bëggante woon, waaye daal lu ci mënti am tudd nañ ci ay mbir yu nga xam te ni daal xaw naa sensible un peu, ndax nag mbokki xale bu jigéen bi li leen jaaxal moo di moom xale bu góor bi naka la ay mbokkam di gisee seen doom andi jigéen ci kër gi, ne leen kat kii sama soxna la rek ñu gëm ko, ndax sëy boo xamante ni du baay moo ñaani, du nijaay moo ñaani, du bàjjen moo yóbbu warugar, xëy rek ñu ne ko may nañ ko ko. Loolu nag commencé daal nekk lu nga xamante ni jaaxaloon na leen lool. Waaye itam tamit moom xale bu jigéen bi tamit ñu bari jàpp ni daal peut-être mbëggeelam moo ko buuxoon ba mu daal di forcer takk biiram gëmm ànd ak waa ji dem. Et pourtant amul fuñ ko warul. Amaana sax nee nañ jëloon nañu ay photom partagé ko ci jumtukaay xarala yu bees yi ngir rek wane ni que daal moom xale bu jigéen bi dafa daal di réer ay mbokkam, waaye amuñu ci woon benn information. Amaana sax bi ñu itam nag njorte ni que daal moom menuisier bi nekkatu fa, ñibbi na dëkkam Koungheul daal lañu njorte ni que kat bis boobu sax ak bis bi xale bu jigéen bi réeree daanaka lépp rek mën nañ ko jàppee ci benn bis. Lool sax moo gën a fësal la nga xamante ni moom moo di mbir mi. Waaye daal ci début bi moom xale bu góor bi daal li ñu ko doon toppee bari woon na, ndax nag moom donte sax procureur am na lu mu sàkk woon ca la nga xamante ni nag moom moo di mbir mi, ndax procureur moom li mu sàkk woon det moom moo di 5 atu kaso. 5 atu kaso yooyu nag lu tax procureur sàkk woon ko rek moom moo di mbirum détournement de mineur. Waaw, mbirum détournement de mineur. Waaye daal lu ci mënti am daal moom xale bu jigéen nag neen daal moom mii waa ji violé wu ko tey, violé wu ko suba. Donte itam nag moom mi nga xamante ni moo di menuisier bi daal dinay avoué ni que sekk na ak xale bu jigéen bi. Waaw, loolu moom sekk mënu cee ñàkk am, ndax koo xamante ni yóbbu nga ko sa kër ne kii sama jabar la, bu ko jotee nga tëj bunt, loolu moom mënu cee ñàkk wax dëgg fa Yàlla. Kon donc loolu moo nekk daal la nga xamante ni nag moom moo di élément yi nga xamante ni tey jii regroupé wu na ci fait bii nii. Waaye nag àttekat bi ci gëstu bi nga xamante ni gëstu na ko histoire bi, xool bi mu xoolee histoire bi daal tax na nag finalement daal donte nee naa leen sànq procureur 5 atu kaso la sàkku woon, moom àttekat bi li mu mujjee jël comme dogal moo di jël 2 atu kaso tëj ko menuisier bi di Bekanté. Loolu nag nekk daal lu nga xamante ni moom moo di mbir mi. Waaye daal liñ ko itam nag itam reclassé rek moom moo di daal mbirum attentat à la pudeur. Loolu rek le tribunal daal di jàpp comme charge. Waaye daal lu ci mën ci am nag, man nag li ma jaaxal moo di ndax jamono bi xale yi fit gi ñu am. Waaw, laaj moo di bu doon yéen tey jii Nit ñëw bëgg seen doom bu am 15 at, mu wóor la ne que bëgg na ko, ndax deen ko mayam déet. Wala tey jii nag la moo nar a nekk ëllëg jeexintalu maanaam xale bu jigéen bi de un daa fàkkoon dem si ànd ak koo xamante ni moom la bëgg ci xolam. Kooku itam tamit dem présenté ko comme soxnaam, ñu nekkal ko ci ba tey jii nii. Loolu nag yéen itam am ngeen ci kàddu, waaye tamit am ngeen ci gis-gis. Lan moo tax léegi xale yu bëree bëri itam sax dañuy jékki-jékki rek ñu gis leen ñuy réer? Amaana bu ñu réeree itam daal ci yu mel nii rek la ñuy nekk. Waaye tamit ndax itam tamit fii li justice def ànd ngeen ci am déet? Te yoon nag, yoon moom charte rek lay topp. Wax dëgg fa Yàlla, yoon ay këyit lay topp. Yoon day xool kat lii moo war a am, ku ko def li lañ lay daan. Kon ñoom itam daal amaana seen charte lañ topp ngir xool kat ku ci nekk daal boo defee dara ñu daan la comme déet. Waaye fu ñu koy jeexalee daal moom moo di mbirum enlèvement bi nga xamante ni wax nañ ko ci, ak itam fit bi nga xamante ni xale bu jigéen bi am na ko ba ànd ak waa ji ba dem ba waa ji présenté ko comme soxnaam. Man nag li ma posé équation rek moom moo di ba tey jii nii le fait que waa ji dem ne kat kii soxnaam la ba ay parents gëm ko. Dama laaj ndax tey jii nit sañ na tukki ci àll takk fa soxna te ay parents am yéguñu ti ñu andiwaat ko ni leen kat kii sama soxna la, te ay parents am duñ ci yàbbi. Est-ce que ñoom itam essayé woon nañu xool mbokki xale bu jigéen moom mooy kan? Ndax nag sëy boo gis dina am goro, dina am mbokki jabar, mais loolu lépp daal yaakaar naa ne daal ñoom xuusanu wuñ ko. Est-ce que kon tey ji kon parent wu xale bu góor bi itam daal ñoom gënuñoo yokk ci xar mi karaw, mbokk yi? Kon mbokk yi, mu ngi noonu, lii moo nekkoon tey seen fait divers du jour. Waaye nag nuyu leen bu baax a baax fu waay nekk de ci biir réew mi, ñaanal leen Yàlla, Yàlla na Yàlla sàmm leen ci fidélité bi ngeen xam te nag am ngeen ko ak ñun bis bu nekk. Mbokk yi nag nuyu bu baax a baax yaayu émission bi Adja Sukay Diouf, ziar ko bu baax a baax, jox ko wàccuwaayam moom ak suñu papa Alaaj Mamour Mbaye, ak itam nag papa Alaaj Cheikh Thiam depuis Italie ak njabootam yëpp, macha Allah. Alaaj Ibrahima Guèye bëgg fàllu, sama xarit, sama soppe, moom itam maa ngi ko nuyu bu baax a baax, macha Allah. Nuyu itam bu baax a baax Serigne As Diop bu Serigne Moussa Al Amin, Oustaz Medoune Diop, moom itam maa ngi ko nuyu bu baax a baax, borom Brésil, nga xam ne nag ndeysaan jamono bii mi ngi fii ci diwaanu Sénégal, di ko jox wàccuwaayam bu baax a baax moom itam. Nuyu itam bu baax a baax mbokk yi sama yaay Adja Mada Diop depuis Mbour 1 Thiès, ak sama jigéen bopp borom kër yaa Khady Evans, soxna Aïssatou Kane, ak suñu mag yëpp nag, macha Allah, di leen ziar bu baax a baax a baax. Mbokk yi nag itam nag nuyu bu baax a baax sama jigéen bopp Jaata Clarisse, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, borom ngalax bi, maa ngi koy nuyu bu baax moom itam, mu nuyul ma waa kër ga yëpp, macha Allah. Suñu sëriñ Thierno Ibrahima Dia di xalifa Thierno Abou Dia di ñu bàyyi xel bis bu nekk ak mboolem ak ay rakkam, ñaan leen Yàlla, Yàlla na Yàlla guddal seen fan, macha Allah. Mbokk yi itam nag nuyu bu baax a baax a baax a baax Kevin Messé, moom itam depuis fële nga xamante ni moo di ci diwaanu Paris, di ko masaw bu baax a baax nag ci tukki bu itam nag xaw a métti bi, macha Allah, di ko ziar bu baax a baax. Nuyu itam bu baax a baax Hadj Modou Fall ba depuis Turquie, moom itam maa ngi ko nuyu bu baax a baax. Bilal Fall moom itam nag maa ngi koy ziar bu baax a baax depuis Belgique. Soxna Marika, waaw, ñoom soxna Marika nag di leen féliciter bu baax a baax. Daal dimb gis naa ay image yoo xamante ni ñoom jigéen ñi nekk ca Koungheul def ay avec, mais nag ñoom seen avec dafa xaw a am particularité, ndax daal ñoom dañoo jënd ay pompiteer, ay soble, moutarde ak yooyu, macha Allah, defal ko ba mu baax, fas yéene koo dimbalee borom kër yi. Loolu nag moom xam naa ni c'est à saluer. Yéen nag moom xam naa ni du ngeen mës a toog naan dañoo sàcc seen avec ak yooyu noonu. Yàlla na Yàlla musal leen, ndax nag loolu moom xam naa ni jamono bii bëri na loolu. Waaye nit ku nekk da ngay am vision, xool nan ngay préparer mbir yi. Kon nag itam daal c'est à itam nag copier ci jigéen ñu nga xamante ni ndax am na ñoo xam ni daal jamono bii ñu ngi sonal seen borom kër, jox ma, jox ma, jox ma. Waaye nag yéen bu ngeen toogee nag def lii, kon dañ leen di féliciter bu baax a baax. Waaw, man nag ki doon reporter vidéo daal xam naa daal kooku moom xam naa ni comme kon neneen du ab journaliste, est-ce que du ma ko récupérer? Xam naa ni moom mooy remplacer ci fait divers rek revue de presse bi, ndax macha Allah. Nuyu itam mbokk yi bu baax a baax itam nag yéen ñi nga xamante ni da ngeen ñuy suivre itam nag fépp ci réew mi ak bitim réew. Nuyu itam nag bu baax a baax nag mbokk yi Chérif Alhassane Haydara, waaw, Chérif Alhassane Salman Haydara di sët Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nekk ci diwaanu États-Unis ci Ohio, di ñu bàyyi xel bis bu nekk moom itam ak ay ñaanam, ñaanal képp koo xam te ne det mu ngi ñuy bàyyi xel saa su nekk rek itam ñu ngi leen di jox yóbbanteem moom Chérif Alhassane Salman Haydara, di ko Yàlla baaxal, nekk ci États-Unis, macha Allah, di ñu bàyyi xel bis bu nekk. Nuyu itam bu baax a baax Cheikh Ahmed Tidiane Faye, ndax nag moom kaa bi ma teg démb xam naa ne amaana du ñàkk suba incha Allahu taala dina andi version am ci soxna soosu nga xam te ni moo nekk ci diwaanu Maroc, ndax itam nag déggante nañu ak moom. Ñun ñëpp nag li ñu bëgg rek moo di jàppale ko moom soxna soosu ba mu génn ci jafe-jafe yooyu mbokk yi. Nuyu itam bu baax a baax sama jigéen bopp soxna Aminata Dieng, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Nuyu itam bu baax a baax Abdoulaye Ndiaye, Depuis Italie, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Suñu sëriñ Thierno Seydou Nourou Kane moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, borom Ouest Foire, di ko yàlla baaxal, di jaamu yàlla ci nit ñi, macha Allah, di leen dimbali. Ndax nag nee leen moom li mu itam nag bëgg leen moo di bu kenn yëkkati di yenn koppar yi di ko joxee ci ay faj ak yooyu noonu, macha Allah. Kon nag moom Thierno Seydou Nourou Kane di ko ziar bu baax a baax. Nuyu itam nag suñu soppee sëñ Abdou Salam Sarr, borom tegtal ak jàmmoo, nga xam te ne itam nag moom taxawaay yu am solo mi ngi koy def ci jaamu yàlla yi, di leen jox ay tegtal yoo xam te ni macha Allah saa su nekk rek ñu ngi ci seen bopp ndeysaan. Waaye nag di yëngu ci faj ay cancer yu nga xam te ni yenn saa seen ay borom dañuy dem ba duñ amati yaakaar. Ni ko itam nag laay nuyoo saltige Mbay Jon itam nag di itam nag sama jaam, ndax moom man maay buuram, ziar ko bu baax a baax moom itam ndeysaan, di ko yàlla baaxal, di ñu bàyyi xel bu su nekk itam nag moom itam di dimbali doomu aadama yi ci yu am solo, macha Allah. Moom itam saltige Mbay Jon nekk ci diwaanu Ndangaan, ziar ko bu baax a baax mbokk yi. Nuyu itam bu baax a baax Xaaj Moussa Dia depuis Kidira, moom itam maa ngi koy ziar. Nga xam nag mbokk yi tabaski bi ñëw na, kon nag yéen ñi nga xamante ni yéen a dëkkee ci diwaan Kidira daal, bu ngeen demee ci moom amaana macha Allah njëg ji dina gën a yomb, dina gën a itam nag jàppandel, macha Allah, mu def ci xéwal bu baax a baax. Nu itam bu baax a baax Mansour Ndione Kaana sama waa ji nag moom li ma wax di moo di aan moom fan yi damaa libre, ndax daal xam nga célibataire moom kenn du ko laaj xar, kenn du ko laaj soble, kenn du ko laaj pompiteer. Man ko yàlla baax na ba diwén di nga ci xam dara. Xam naa ne moom fii ak din moom xam naa ne pétition la ñuy def, boo takkul moom doo déglu la nga xamante ni moom moo di suñu revue de presse bi. Waaye nag di ko yàlla baaxal, il est fidèle ndeysaan, di ko yàlla baaxal mook Souleymane Camara suñu waa ji nga xam te ni moom itam ndeysaan suñu fidèle internet la, macha Allah, ziar ko bu baax a baax. Ah, nu itam bu baax a baax Pape Sène sama waa ji, moom nag ndeysaan dama koo ñeewantal, ndax xam nga séeréer bu nekk bitim réew maanaam ak yaam nga xam ambiance tabaski nga toog ci Espagne, loolu nag moom yàlla baax na, yàlla na yàlla may la xolu muñ. Soxna Kumba Kan, waaw, soxna Kumba Diop depuis Nord Foire, Kumba Diop bu sëñ Babacar Sy, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Xaaj Modou Samb nuyu ma bu baax a baax. Soxna Ummi maa ngi lay ziar bu baax a baax. Moussa Diop numéro 1 nuyul ma soxna yëpp, macha Allah. Moussa Diop itam numéro 2 borom Jendeer, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Elimane Sarr sama goro bopp moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Amady Kara Sow depuis Italie maa ngi lay ziar. Soxna Mame Diarra Bousso depuis itam Canada maa ngi koy ziar bu baax a baax. Sama papa Alaaji Mamadou Soumaré moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax. Soxna Ndeye Badiane depuis Vélingara maa ngi lay ziar di la kontaanee. Ah, Abdou Aziz Seck kenn Nimzaat moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Sëñ Ibrahima Diop maa ngi koy ziar moom itam bu baax a baax, macha Allah. Hadj Mor Diop itam depuis Joal maa ngi koy ziar bu baax a baax. Ah, Modou Ngom, waaw, Mor Ngom depuis Portugal maa ngi koy ziar bu baax a baax. Madame Fall depuis Zangbaaw suma jumul maa ngi koy ziar bu baax a baax. Malick Sène moom nag sama jaam yi déglu revue bi yëpp moom mooy seen président, ndax loolu maa ko fal. Ah, Cheikh Talib Bouye Mané maa ngi lay ziar bu baax a baax itam depuis Arabie Saoudite, macha Allah. El Hadj Sada Sarr depuis Milan moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Soxna Mbacke maa ngi lay ziar bu baax a baax, macha Allah. Serigne Abdou Khadir Mbacke di ko yàlla baaxal nekk ca Touba di setu Cheikhul Khadim moom itam mi ngi ñuy bàyyi xel bis bu nekk, di ko nuyu bu baax a baax, macha Allah. Mamour Guèye jarbaatu Ibra Guèye maa ngi koy ziar bu baax a baax. Hadj Ismaïla depuis Suède maa ngi lay ziar. Boubacar Diallo maa ngi lay ziar bu baax a baax, macha Allah. Abdoulaye Diop moom nag daf maa riir waaye yàlla baax na. Soxna Kumba Kan maa ngi lay ziar di la kontaane bu baax a baax. Babacar Diop maa ngi lay ziar yow itam bu baax a baax. Hadj Maodo Anne sama doom baay moom itam depuis États-Unis maa ngi koy ziar bu baax a baax. Bilal Sey ca Bargny yow itam maa ngi lay kontaane di la nuyu. Serigne Dame Silla maa ngi lay ziar. Ibrahima Diop maa ngi lay ziar bu baax a baax. Soxna Fat Bintu Ndiaye maa ngi lay ziar. Soxna Ndey Diallo sama jigéen bopp moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax. Ibrahima Mbodj Suisse, Jéene bu Mbaalo maa ngi lay ziar. Alassane Gakko depuis Côte d'Ivoire maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Saliou borom Italie maa ngi lay ziar bu baax a baax. Ibrahima Thiam moom itam depuis Côte d'Ivoire maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Elimane Sarr sama goro maa ngi koy ziar. Soxna Adeline Diatta di sama yaay bopp moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax ak Valérie Diatta. El Hadj Kayre yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax, macha Allah. Papa Gora Sey borom Thiès yow itam ziar naa la di la bëggee. Soxna Thiané Seck moom itam depuis Espagne di ko ziar bu baax a baax. Xañ Bay Jaase yow itam maa ngi lay ziar di la jox sa wàccuwaay. Amadou Demba Ndiaye maa ngi lay ziar bu baax a baax. Moustapha Mbaye maa ngi lay ziar bu baax a baax. Alaaji Abdou Mbaye moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Saliou Seck yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax. Adja Ndeye Kodou Diagne yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax a baax di la bëggee. Soxna Awa Xuna Chiru yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax di suñu yaay bopp moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Modou Habib Seck yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax, macha Allah. Oumar Sy depuis Côte d'Ivoire. Ndiassé Meng Italie maa ngi lay ziar bu baax a baax. Omar Ndiaye, ah, Adja Fari Ndiaye yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax. Idrissa Lo moom itam maa ngi ko nuyu bu baax a baax. Mosul mbokk yi sëñ Badou Silla ñu itam bu baax a baax. Ismaïla Thiam Rosso, Ousseynou Diagana ak Amadou Demba Ndiaye yéen ñëpp mbokk yi ñu ngi leen ziar bu baax a baax. Waaye fàtte moom benn yoon Ali Thiam moom itam mbokk yi di ñu bàyyi xel bis bu nekk à travers les commentaires. Soxna Dior Fall Ndiaye moom itam maa ngi koy nuyu bu wér di ko kontaanee jox ko wàccuwaay moom itam di ko béggee saa su nekk rek maa ngi koy nuyu bu baax a baax itam ak itam nag Hadj Modou Fall moom itam.
Depuis Turquie, maa ngi koy ziar bu baax a baax moom itam mbokk yi, di ko jox wàccuwaayam. Soxna Fat Samba, maa ngi lay ziar yow itam, jërëjëf ci contribution démb bi. Best Play, maa ngi lay ziar yow itam. El Hadj Ndiaye Lambaye, maa ngi lay ziar yow itam bu baax a baax. Cheikh Talibou Yemane, Kumba Kamara, maa ngi lay ziar yow itam bu baax a baax. Awa Ndaw borom kër yi, Souleymane Kamara, Moustapha Fall, yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax. Ousmane Diop, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Mamadou Ndaw, yow itam maa ngi lay ziar. Soxna Jaaritu Daat moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, macha Allah. Laxaat Diop sama waa ji, maa ngi lay ziar bu baax, merci beaucoup. Mansour Ndione Kaana baax na. Waaw, yow moom xam naa ni moom du ma la baal moom. Yow moom li nga may yàq ci suuf, ci kaw laa la koy yàq, macha Allah. Xam naa bu tabaski bi jàllee faa ma ñëw géeroo nga laqal ma jën nii itam bu baax a baax. Babacar 26 52, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, macha Allah. Nii itam bu baax a baax. Adeline Diatta, wax naa ko sànq. Waaw, soxna Aminata Dieng depuis Maroc, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, ak Modou Mbaye Nouadhibou, Souleymane Gissé sama waa ji, maa ngi koy ziar moom itam bu baax a baax. Nuyu itam bu baax a baax Bourama Gassama, maa ngi lay ziar. Sama yaay Aminata Diop depuis Paris, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Soxna Aïssatou Sy moom itam depuis Lyon, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Soxna Oumou Sy, maa ngi koy nuyu moom itam bu baax a baax. Abdoulaye Diop, maa ngi koy ziar. Ak rek mbokk yi, képp koo xamante ni yaa ngi ànd ak ñun sur Thiès Info di suivre la nga xamante ni moom moo di suñu revue de presse ak suñu fait divers mbokk yi. Waaye nag nuyu bu baax a baax équipe technique Thiès Info bi yëpp nag, commencé ko ci kilifa kër gi di suñu directeur di Omar Silitri, ak képp koo xamante ni yaa ngi fi yeewoo, yàlla na Yàlla defal la jàmm mbokk yi. Mbokk yi nag, maanaam ku ne xam ne nag ñu ngi jëm tabaski, ñaan Yàlla, yàlla na Yàlla yombalal lépp borom kër yi. Yow mi may déglu jamono bi, sa xel nekk ci am xar, yàlla na ko Yàlla yombalal. Yow mi jigéen nga xam ne nag ndeysaan sa xel mu ngi dem sa borom kër am, yàlla na Yàlla yombalal lépp, def ci poche dara. Ndax nag dañuy naan benn bis moom defar loo mën, ndax suba am na, gannaaw suba am na. Ndax na tabaski jarul xuloog sa borom kër, tabaski jarul tongo ak sa borom kër, tabaski jarul mere sa papa mbaa sa yaay ngir ñawlu la. Ndax nag mbokk yi, dëkk bi neexul. Mbokk yi nag, laataa ñuy daane rek itam nag, ngeen di envoyé seen ay faits divers ci 77 618 62 08, 77 618 62 08, wala 75 525 52 16, wala 77 531 25 79. Yooyu yëpp nag mbokk yi nekk ay jokkuwaay yoo nga xam te ne ku fa aw incha Allah taala dégg ñu dégg bis bu nekk. Mbokk yi, ngeen di am jàmm, ñuy am jàmm, ba suba ak jàmm incha Allah sur Thiès Info, ànd ko Thierno Aboubacar Anne ci seen revue de presse du jour ak seen fait divers.